Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Amati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek coowal milliards, 1000 milliards yi ñu nag mu ngi ci ab compte. Kii di Sanou Dieng nag daat na cay bind ay kàddoom nag, jagleel ko kii di Macky Sall. Nee na ko nag bal bi mi ngi ci sa kanam. Moom ancien chef de l'état bi nag war na jël dogal bu baax ba xam dafay daal di nangu rek ñu daal di koy topp poursuite pénale jëmale ko nag ci kii di Sanou Dione mi nga xamante ne rek dafa daal di colorer définitivement dossier bu nu mel. Moom député bu 10e ak 14e législature daat nay tontu nag ci pataaral bi nga xamante ne daat nay am nag ci yëf yi, ginnaaw bu mu ko jaglelee rek ay kaddu. Bu ñu sukkandikoo nag ci journal bi di Source A, bu ñu sukkandikoo ci moom ex président ba woon nag, ne nañu dafa daal di am ab compte boo xamante ne rek lu toll ci 1000 milliards de francs CFA moom moo ci daal di nekk. Mu nekk mbir moo xamante ne rek élimaanu jëwriñ bu njëkk bi Ousmane Sonko nag daal di war na koy wax ci place publique yi sans mu joxe nag turam. Ci ab entretien bi nga xamante ne rek Source A daal nañ koy amal, tontu bi nga xamante ne rek moom la ñu tontu question bu ñuy ñeel nag ngir ñu xam rek boobule compte ba xam ancien président ba woon moom moo ko daal di moom. Ki fi nekkoon ancien parlementaire nag dafa daal di jël nag dogal déclaré que ne Macky Sall moom si jëmmi boppam rek dafa daal di amoon nag ab mécanisme bu mu teg sur place boo xamante ne rek loxoom moo ko mën a yóbbu nag ci boobule banque. Waaye nag ci tontu bi nga xamante ne rek def nañ ko ci interpellation bu ancien chef de l'état mi nga xamante ne rek dañ ko daal di jébbal ab huissier, te journal bi di Les Échos daal di koy xamle, kii di Sanou Dione mel ni dafay daal di nuancer rek déclaration yi nga xamante ne daal nañu koy def nag mu ñeel loolu ñuy tuddee mainmise. Ne na nag faw ñu comprendre responsabilité bi Macky Sall yoroon en tant que chef de l'État, nekk auteur décret 2017 74 bu 12 janvier 2007 bi nga xamante ne rek ci la basé wu nag ngir créer boobule compte. Ginnaaw nag sommation ak interpellation bi nga xamante ne def nañ ko, daat na ciy bàyyi nag ab citation directe ci kanamu juge pénal. Mu ne nag ndax kii di Macky Sall rek dañ ko war a topp, di xibaar bi nga xamante ne Les Échos mi ngi koy fàttali. Laaj biñ ci samp rek mooy kii di Macky Sall ndax dina franchir, maanaam dina teg ay tànkam ak lépp lu mu ci mënti doon nag. Ñii di avocat ancien président de la République ñi ngay xaarandi rek instruction bu ñu jox seen client. Bu ñu sukkandikoo ci boobu les journal, du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.